Gaalu jéeri mooy saxaar. Yaa ayyuhal lazina, yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, ida laqiitum bu ngeen taseeg fi atan ab kuréel, fasbutoo sax leen, wadkuru te ngeen tudd allah Yàlla kasiran lu bari. Mu ne bi sëñ bi demee bay dugg ca gaal ga foofee ca Luga jëm nag Ndar, suñ boroom ne ko yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen taseeg ab kuréel ci yéefar yi, na ngeen dër, na ngeen sax, na ngeen dëgër te tudduma lu bare bari, fàttaliku ma, ma taxawu leen, dimbale leen. Wa maxallul bahri barabu géej ga ilaa tamaani hijajin ba ci 8 at, illaa qalilan ndari lu néew. Ñu ne ko yaa ayyuhal lazina amanu qaatiloo, xeex leen ak allazina ña nga xam ne yàlloonakum danañu sës ci yéen minal kuffaar yi ci ay yéefar. Ba mu àggee nag ca foofee mu war a liggéeye ca géej ga, suñ borom ne ko yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen xeex ak yéefar yi te tàmbalee ci ñi sës ci yéen, ñi leen gën a jege, ndax bay ci sa wewu tànk. Kon tukki bi géej moom ba mu àggee foofee nga xam ne am na fa daanaka 8 at, lañ ko fa digal rek mooy jihaad ci yaari anam, jihaad ak bakkanam ba gën a mel ni nga xam ne moom la Yàlla bëgg mu mel na moom sëriñ bi ci biir ak ci bitti, ak nag jihaad ak yéefar yooyu nga xam ne Yàllaa ko gaseeg ñoom ñu di ay noonam, di natt bu ko Yàlla teg. Wa maxalul quddoomi barabu ñibbisi ga mbaa nga ne waxtu ñibbisi wa nag, wa in ta'udu bu ngeen delloo ci di xareek yonante bi naxudd nu dellu ci dimbali ko. Ak bi Yàlla ne banu Israil wa in xuttum dem dellu ngeen ci caay-caay ak dëng, xoddu naa nu dellu ci toroxal leen ak mbugal leen. Wa in ta'udu na'uddu ca saaru lan faal moom Yàlla moo ne yéefar ya bu ngeen delloo ci di xareek yonant bi nu dimbali ko rek mu gañe leen. Wa in xuttum xut naa nag ci suratul Isra ba Yàlla y wàqanteeg yéefar ñu la leen wax ne bu ngeen delloo ci bon gaak caay-caay ga it nu delluwaat ci teg leen ak toroxal ak mbugal ki tiis rek. Mel ne kon bu dee sëriñ bi moom suñu boroom daa waqanteeg ay noonam yi ko yóbbu woon ne leen jéem ngeen ba tële tax ngeen delloo si ko, bu ngeen delluwaatee di léewtoonteeg moom nag ba tey ñu dellu di ko aar rek, du ngeen ko mënal dara mukk mukk. Lu ngeen bari bari ay pexe ak lu ngeen bari bari mbooloo du ngeen ko mënal dara. Kon wa maxalul quddoomi barabu dëkk ga mooy rek waxtu nga xam ne moom la ñu bisee ba agsi. Wa maxallu daaril mannaan barabu daaril mannaan nag fa in i'tazalukum ndeem beru nañu leen falam yuqaatilookum te xeexante wu ñoo yéen, wa alqawte ñu jëmale ilaykum jëm ci yéen assalama juboonte wala maarloonte ak wa in janaxoo ndeem jeng nañu li salmi jëm ci juboo mbaa jëm ci maarloonte, faj nax jengal laxaa jëm ci maarloonte ga ak juboo ga, wa tawakkal te nga wakkirlu alallahi ci Yàlla. Bi sëñ bi ñibbisee jaar Ndar ba am fa lam fay am, te ba ko tubaab yi yebal ñu xamal ko ne ko Mën ngaa dem ca say bokk rek ba ñu soxla la. Nga xam ne kon liberté provisoire rek la woon, waaye du bàyyi gu wér a wér. Sëñ bi def noona nag ñëw ba Daarul Mannaan, suñ boroom ne ko suñu nee bàyyi nañu la nga ñëw ci say bokk, mel ne dañuy feeñal luy nuroonteeg jàmm, du jàmm ju sotti sax, waaye fekk leen ca loola, te yow nag ni nga ma wékke woon say mbir rek wéyal ca noona, mbir mu ne maa la ko yoral, maa la cay defal ak dindil. Loolu mooy fa in i'tazaluukum fa lam yuqaatiluukum wa alqaw ilaykum salam ak wa in janaxu li salmi fajnax laha wa tawakkal ala Allah. Wa maxallu gànnaar, barabu gànnaar nag, laa xujjata déet ak dàggente, laa xujjata neñ daa taxaw taxawaayu laa muxaajata bay na naa suñ diggante di am suñ diggante wa baynakum ak seen diggante. Lii ñeel na ma xamali sama jëf, wala kum ñeel na leen xamalukum seen jëf. Antum yéen bari oona way set ngeen mim maa ci li nga xam ne amalu danaa ko jëf, wa ana te man bari un aji set laa mim maa ci la nga xam ne taamaloona da ngeen ko jëf. Mu ne bañ ko yóbboo gànnaar nag, li Yàlla waxanteeg moom mooy neel yéefar yi duma jekki di xuloo yéen ak a dàgganteeg yéen, mbir mi leer na naññ, maa ngi nekkal sama borom bu wér ci diineem ji nga xam ne moom la gërëm, wan ko gannaaw bu wér di ko weddee kay moy, doonuma ci yéen dara, doon leen ci man dara, li may jëf muy lu baax la cay njariñ ci man lay dellu, la ngeen di jëf muy safaan ba la ca di ay ngaañ ci yéen lay dellu. Daa xujjata baynanaa wa baynakum li amali wala kum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Wa mahallu Jolof, barabu Jolof, bi sëñ bi ñëwee Jolof suñ borom ne ko fa mastaqaamu li feek ña ngay sax ci wëllëre lakum ñeel leen fastaqimoo sax leen ci wëllëre lahum ñeel leen. Fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum moom Yàlla ko waxoon yonante beeg ay gaayam ne leen ña ngeen am lante woon ak ñoom wëllëre ca Xudaybiya muy waa Màkka, li fekk ñi ngi jàpp ci wëllëre woowee yéen itam jàpp leen ci, bu leen fecc wëllëre ndax Yàlla bëggut ku fecc wëllëre. Inna Allaha yuhibbul muttaqin moo topp ci fastaqimu lahum. Gànnaar la sëñ bi bàyyi ko ñëw Jolof. Bañ ko yóbbu gànnaar mel na ne tubaab bi noo defe woon ne bu sëñ bi demee gànnaar li mu jotoon a am ci ay taalibe sax danañu xàcc bàyyi ko dem ci nit ñu weex ñooñee bari xam-xam. Waaye Yàlla mi dogal moom safaan ba dëgg-dëgg la dogal, ndax am na ay naar yu bàyyi ko woon Madina ñëw foofee te nanguwuñu woon a jàpp benn tariixa, ñu leen di wax idawal hajj. Ñoo ñu bàyyi ko woon Madina jàpp ne tariixa moom bidaa dong la. Bi sëñ ñëwee foofe ci gànnaar ñoom ñëpp ñoo maase ci jébbalu ci moom. Banu Daymaan gi nga xam ne ci ñi gën a am solo foofa lañu, du ñoom ñëpp waaye ñu ca bare bari ñëw jébbalu ci sëriñ bi, ba sëriñ bi wax ne sax lahu tanaa'i wa ridwaani bila saxatin mudqaadali min bani daymaana ansaara. Yàlla jox na ma ay lansaar ci Banu Daymaan. Bi tubaab yi gisee loolu nag Gis itam ni sëriñ bi dëgëre ak ni nga xam ne moom la Cheikh Sidiya àndeek moom ak ni waa réew mi di fàqe di fekk sëriñ bi, ñu am xalaati kon jëlewaat ko Mauritanie yóbbu ko feneen. Am na ñu ne amoon nañ xalaatu yóbbu ko Madagascar ak lu mën di am moom lay mujj doogu mooy yóbbu ko ca frontière Jolof ak Fuuta ci àll bu àllee àlle, mooy rek foofu nu xam muy Ceyeen. Te it duñ ko may mu giseeg lu weesu 6 nit ci diirub guddeeg bëccëg, maanaam daal diirub 24 waxtu yu ne 6 nit rek lay sañ a giseel waxtaan ak ñoom. Tey duñu nangu waa këram ñëw foofa nekk fa ak moom. Mën nañ koo may nag kenn ci waa këram nekk ak moom, bu yàggee bu kooko demee keneen mën naa ñëw, waaye duñ nangu daal waa këram dikk nekk ak moom foofa. Booy jàng itam Irwa un Nadim da nga dégg muy wax ne Cheikh Ibra Fall ma nga nekkoon Ndar di waxtaan ak tubaab yi ndax bëgg ñu delloo ci sëriñ bi fii ci Sénégal, ba sax Cheikh Ibra Fall ci boppam mooy sëñ bi kayit ba koy may mu dellu si ci réew mi. Kon mën naa am mu am yeneeni sart ki sart yu ñu wax door ko nangoo indi foofu ci Ceyeen Jolof. Mel ne kon fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum, ci ni ko Yàlla waxanteeg sëriñ bi foofu ci Jolof mooy bu ñu la indee foofu ci Jolof wax ne ñi la ñuy bëgg a jëflanteeg yow, àndal ak ñoom rekk ci loolu te xam ne mbir mi ci samay loxo la nekk, nekkul ci seeni loxo. Wa mahallu Jolof, barabu Jolof, ilal buqxati jëm ca pàkk ba almubaarakati ba di buñ barkeel. Suñ boroom ne ko xasallaahu ndax lee Yàlla an yajxala mu def baynakum seen diggante wa bayna alladina ak diggante ña nga xam ne aadaytum noonoon tewoon ngeen minhum ci ñoom mawaddatan cofeel. Sëriñ bi moom foofee mu nekkoon ca Jolof muy ca Ceyeen da ko gënaloon lool ndax li mu bëggoon a defar ci ay nit ni mu ko mane woon foofee. Mujj nag tubaab yi jàpp ne daal ku ko bàyyi fii ak ni nga xam ne moom lay defare nit ñi dana fi defaral ay Ahmadu Bamba yu bare bari. Mel ne kon mel na Ahmadu Bamba rek moo leen tëwoon ba léegi, te moom daa bëgg a defar nag ay Ahmadu Bamba yu bare bari. Ñu ne kon nañ ko jële fii yóbbu ko ci barab boo xam ne moom day xumb lool, bari coow lool, ba du tala defar kenn. Loolu moo tax nag ñu ne kon nañ ko yóbbu Njaareem ca coow laak xumbaay ba. Ba ñu ko jëlee Jolof nag foofee ci Ceyeen jëme si ko Njaareem, la suñ boroom wàqanteeg moom xasallahu an yaj'ala baynakum wa bayna alladina aadaytum minhum mawadda. Man Yàlla day man na maa def ñooñu nga xam ne ñoo la noonu woon di la xeex, ñu wëlbatiku ëmbal la cofeel ba bu ñu la fekk si wut ci sa diine ji itam ëmbal la cofeel goo xam ne duñu ko sañ a bañ ba wëlbatiku di la liggéeyal. Daa mel ne nag loolu la sëñ bi xamoon ba daana ñaan ci xasida yi lu demee noonu.
Mel ci wala xadd karram naa qallib qulubal ida turran li nusratihi fil barri wal bahri yaa man intulin laana. Ak ba mu ne isrif qulubal ahaadi xan adaaya ma an li nusrati wahdi bi shiiban wa fityaana. Sëriñ bi nag day tudde ñooñu ay noon rekk, waaye moom ci boppam mënuta am noonu boppam, ndax deseetul dara dara ci boppam, jeex takk-takk ci Yàlla boroomam. Képp kuy noonu Yàlla ak yonent bi rekk mu tudde la ab noon, jàppe la ab noon, waaye moom jeex gi mu jeex ci boroomam ba deseetul dara ci boppam moo tax mënuta amati ab noon boo xam ne day doon noonu boppam. Wa mahallul buqati, barabu pàkk ba nag al mubaarakati ba di buñ barkeel, suñu borom ne ko nee leen lakum ñeel na leen diinukum seenug weddeeg seenug mooy, waliya man nag ñeel na ma diini samak wéetal ak samak topp. Fa qooloo wax leen ne ishhadu seere leen ne bi an naa ci naka nun muslimuuna way jébbal lanu sun boroom sun lépp lépp. Bi sëriñ bi demee njaareem nag ba àgg ci foofee mu tudde al buqatu al mubaraka, jàpp ne pàkk la boo xam ne dafay nekkandi rek ba Yàlla di ko yewi mu dem Tuubaa. Fekk nag ba mu door a àgg dañ ko dëkkaloon ci wetu commandant bu cercle bi ak wetu chef du village ba, mel ne bëgg lu gën a xumb ak lu ko tàngal ak lu ko yàqal liggéeyam, wala xëy na itam ñu am leneen lu ñu doon seet ci moom. Gannaaw bi nag sëñ bi ci boppam moo sancal boppam foofu di albuqatu almubarakatu. Ba mu fa sancee nag la suñ boroom waxanteeg moom ne ko nee leen lakum diinukum waliya diin fa qulu ashhadu bi anna muslimuun. Nee leen séddoo nanu ak yóbbal, wéy leen ci seenug weddeeg seenug mooy, ma sax ci sama gëm ak sama topp. Seere leen ne jox naa sama lépp Yàlla te desaluma ci dara, maag mbooleem ñi nga xam ne ñoom laa àndal. Loolu mu daaneele nag fa qulu ashhadu bi anna muslimoon, nee leen maag ñi ànd ak man, seere leen ne jox nañ sunu lépp Yàlla, jébbal nañu sunu lépp Yàlla, duñ ko booleeg dara. Sëñ bi ci boppam daraan wax tubaab yi naa leen li may sàkku ci yéen rek mooy bis bu Yàlla dekkalee ka jëkkoon ba ka ca mujj taxawal leen ci benn pàkk, na ngeen ma seeral ne man daal musuma am benn benn buur bu may Yàlla, musuma am kenn ku may woo mat jëme ci moom ku may yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba mu ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mudtarra, daa jàll ba ci wal tashhadu liya bi qawliya maa yawman jamiha alaalamiina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaytu akunu raaxilan aw qaatina wal Mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi. Mu ne leen loolu daal bis bu Yàlla taxawalee ñëpp ci menn pénc, kam njëkk sàkk ba ka ci mujj, Na ngeen ma seere lii fi kanam Yàlla sama boroom, fi kanam mboolem waa penc ma. Wa qaala Cheikhul Xadim aydan li ya'lam na xam kullu man képp koo xam ne taallaqa aju na biyee ci man ne an nan yi naka man tawajjahtu jublu naa ilallaa jëm ci Yàlla taala bi tawaalifa ci ay taalif yekkoonu yooyu dana nekk fiihaa ci ñoom nafxul muslimiina njariñul jullit ñu góor ña wal muslimaati ak jullit ñu jigéen ña fi dunyaa ci àdduna wal axirati ak alaxira. Wa anna jamihama ak naka mboolem la nga xam ne katabtuhu bindoon naa ko fii xaybati ci sama tukki ba al bahriyati bay ko jug géej xidmatun ab liggéey la li rasulillahi ñeel yonent Yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka wa dikrun tey ak tudd Yàlla wa shukrun tey ak sant wa jihaadun tey jihaad la xayru du leneen. Wali dalika ngir loolu manaatu aaye naa min naqlihi ci ak toxalam wa satartuhu te ma suturaal ko wa annama ak naka la nga xam ne qablaha nekk na seenu njëkk minal makaatibi ci ay mbind mooy ci falam yuqbal nangoo fut minhu ci moom shay'un dara. Wa man araada ku bëgg an yantafia mu jariñu fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira fal yajtahid na dollee farlu fii maa ci li nga xam ne katabtu bind naa ko fii baqiyati muksi ci li des ci sama sax ci àdduna xaama shahidna bi karamin ci atum shahidna bi karam. Fatilkal makaatibu yooyee mbind faaqat kawe nañu xayral qur'aani lu dul alqur'aan wal hadis ak hadis xatxan ci lu dog mooy ci lu amul benn werante. Wala xaate ñeel na leen barakatun barke azimatun bi aji rëy lam tëkkun bopp nekkut fii xëyriha ci lu dul ñoom minat tawaalifi ci taalif yi. Ñu xoolaat ni mool bi binde bi tawaalifa takkoonu fiiha naful muslimin wal muslimaat ndax dafa nekkan yakkoonu fiiha naful muslimin mool bi juum ci. Ñu xoolaat wa annama qablaha minal makatibi falam yuqbal minhu shay'un ba tey qablaha day mel ne qablahu moo gën a dëppoonteeg zahir si. Lii nag moom sëñ bi ci boppam moo ko bindal boppam ci arab yi nii mu dikkee. Sëñ bi daa wax ne képp koo xam ne ci man nga jàpp wax ne ci man nga aju bëgg naa nga xam ne dama dëgmal saa boroom bëgg a def ay taalif yoo xam ne day doon njëriñal mboolem jullit ñu góor ñi ak mboolem jullit ñu jigéen ñi fii ci àdduna ak foofee ci àllaaxira. Loolu képp ku jàpp ci man rek bëgg naa mu xam loolu. Bëgg naa it képp koo xam ne ci man nga jàpp nga xam bu baax ne la ma taalifoon ca géej ga moom dama ca doon liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ca tudd Yàlla di ko sant di ca jihaad ak nooni Yàlla yi. Li ma bind lépp ci géej ga daal tudd Yàlla la ak sant ko ak jihaad ak noonu Yàlla yi ak liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag may aaye kenn sotti ko mbaa kenn di ko tasaare, dama koy suturaal, bëgguma kenn gis ko. Yooyu mu ne moom da koy suturaal di aaye ku ko toxal. Mel na ne am na ci yoo xam ne moom daañu ko jàng ca njaareem, mel na ne kilifa itam dawuñu ko aaye, mel ne wala xadd karam naa moom siiw na ci loolu. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ak yaa dal bushaaraat ak yu demee noonu, mel na ne moom manees na leen di jàng. Képp koo xam ne nee nga ci mën nga aju it na la wóor ne la ma taalifoon ci njëkk may dem ci géej gi moom nanguwuñ ca dara, nanguwuñ ca dara dara.
Ku bëgg jariñu daal àdduna ak àllaaxira, na farlu bu baax ci li nga xam ne moom laa taalif, tàmbalee ci xaama shahidina bi karam mi atum baksas 1322, boobu ma nga gànnaar. Li dale ci at mi daal lu ma fi taalifaat ci kaw suuf, ku bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira na ca farlu bu baax a baax, ndax lu ma fi taalif rek moo féete kaw lu bokkut ak alquran ak hadis ci lu amul benn werante. Te it Yàlla da cay def barke bu rëy rëy boo xam ne amul ci yeneen taalif yi, amul ci sama yeneeni taalif, rawante na ci taalif yi ñeneen. Li mu ne lam taalifoon ci njëkk géej gi Yàlla nanguwu ca dara, daa fekkoon suñ boroom xamalagu ko ne ko loolee lépp nangu naa ko. Gannaaw bi ko Yàlla xamalee loolu nag, bindaat na ci ay barab yi barab leeral ne lépp Yàlla nangu na ko, Yàlla nangu na ko ba noppi yëkkati ko teg ko fa ko soob moom Yàlla, mu taamu ko tegal ko ko fa. Bi ko nangu ga bettee sax ca la waxe ne faja ani bi kaw ni kulli xarfi katabtuhu liya bi ajrin sirfi. Yee gi ko ci Yàlla yee nag ci la nga taalifoon lépp nangu naa ko, wax na ko ay yoon yoon. Qabiltali min asashin li bal sashi munabbihan fi daaka haama lasashi. Ak ba mu ne rafaxama katabtuhu min asashi munabbihan fi rafihi fi ham sashi. Kon nee na sunu boroom nangu nga ma la ma taalifoon la dale ca 1301 mi atum asas ba ci 1332, te yaa ngi may yee nag ci nangul gi nga ma ko nangul ci atum lasas mi at mi mu demee njaarim rek 1330. Bayit woowu moom dane xabilta lii min asashin, waaye wali moom dane rafaxama katabtuhu min asashi munabbihan fi rafihi fi hamsashi. Nga xam ne kon bayitu ñaareel wi wute naag bu jëkk wa, ndax fee xabilta la waxoon, fii rafaxa la wax. La dale ci la taalifoon ci asas lépp Yàlla yëkkatil na ma ko, te mi ma yee ci yëkkati googu ci atum Hamsas 1345. Hamsas moom at ma ca topp rek la sëñ bi ñëw Tuubaa muy wam sas. Wa qaala aydan ida aradta boo bëggee an tatluwa nga jàng alqur'aana fan wi na nga yéene xoroo jaka sa génn min kulli ma ci lépp loo xam ne lam yaxtarhu tànn ko allahu Yàlla taxaala laka ñeel la, wa duxoo laka ak sa dugg fii kulli ma ci lépp loo xam ne ixtaaraxoo tànn na ko allahu Yàlla taxaala kawe na laka ñeel la. Wan wi te na nga yéene xinda xiraati xasiidatin fa jàng xasiida min xasaayid yi ci samay xasaayid maa la nga xamee ne chita soob na la, mooy la nga bëgg rek, maa chita la nga bëgg. Fa innaka naka yow tajiduhu da nga ko am insha allahu taala in kaana ndem nekk na mimma di bokk ci li nga xam ne xultuhoo wax naa ko baada xuruji ci gannaaw sama génn min Jolof bàyyi ko Jolof, aw xultuhoo wala ma wax ko fii tilka sanati ca moome at qablal xuruji ci njëkk génn ga. Wa amal xasaayidu ndaal xasaayid ya allati ya nga xam ne qablaha nekk na seenu njëkk falaa déedéet. Mu ne sëñ bi nee na woon booy bëgg a jàngal Quran da ngay fas ci sa xol yéene Yàlla génne la ci lépp loo xam ne tànn lu la ko Dugal la nag ca lépp lam la tànnal. Booy bëgg a jàngal Alxuraan da nga yéene Yàlla génne la ci lépp lépp loo xam ne tànn lu la ko, dugal la nag ci lépp lépp la mu la tànnal. Booy bëgg a jàng nag genn xasiida ci sama xasiida yi, loo bëgg rek fas ko ca, yéene ko ca, da nga ko am insha Allah. Ci kaw nag mu bokk ci li ma taalif ci atum jay sës, at ma demee ci géej gi daal moom moo xam baa demagul la wala gannaaw baa génne Jolof di dem, lu ma taalif ci at moomu rek mbaa ci gannaaw bi moom boo koy jàng loo bëgg rek say boo fas ko ca da nga ko am. Waaye nag xasida yi nga xam ne ñoo njëkkoon loolu, mooy la mu taalifoon njëkk loolu moom déedéet, boo ko ca fasee itam doo ko am. Bu fàtte rek li la waxoon léegi ba muy wax lii booba daa fekk Yàlla xamale gu ko ne ko la nga taalifoon njëkk ngay dem ci géej gi itam lépp nangu naa ko ba yëkkati ko. Kon gannaaw bu la wóoree ne sëñ bi leeral na ne lépp la Yàlla nangu, lépp la yëkkati, kon xasida gooy bëgg a jàng rek loo bëgg dal di ko cay fas, bul teqale gee ak gee. Taxul nag ñu wax ne xasida yëpp yëpp ñoo tolloo daraja. Xasida yi dañoo wuute lool ay daraja, wuute lool ay jubluwa ki njariñ. Ak lu mën di am nag li mu taalif tàmbalee ci atum baksas ne mu ko waxe woon ba mu nekkee ci gànnaar la dale foofu ba ni mu génne àdduna ñëw Tuubaa, lu mu fi taalif moo féete kaw lépp lu bokkut ak alquran ak hadis, te Yàlla da caa def barke bu rëy rëy boo xam ne amul ci yeneen taalifam, rawante na ci taalifi keneen. Daa mel ne nag bokk na ci yi gën a ràññ ko ci yooyu Nuuru Daarayni bi nga xam ne nañ njaareem la ko defee, ak Mafatihul Bichri ba ñu ne ba mu nekkee Jolof fa la ko defee, ak Muqaddamatul Amdaax bi ñu ne foofee ci gànnaar la ko defee. Koo xam ne nag teqale xeeti xaside yi da koy xaw a jafe, day def rek gépp xaside gu muy jàng rek ni ko sëñ bi waxee mu fas ca la mu bëgg te jàpp ne dana ko am insha allahu taala. Daa mel ni nag Jaalibatul Maraaxib moom ñi nekk ci daara yi tarbiya yi war nañu saxal di ko jàng bis bu nekk, ndax bi sëñ bi ne daa dem ba amul jotuk mën a tarbiya taalibe yi, daa waxoon ne Jaalibatul Maraaxib la def muy wuutaatam, maanaam xasida googu moo wut sëriñ bi ci taalibe yi. Lu wut sëriñ bi nag moom dana war a rëy lool. Kon mel na ne ku nekk ci daaray tarbiya wala yow sa bopp rek sax nga bëgg a tarbiya sa bopp, mën ngaa farlu ci xasida googu lu néew néew bis bu ne nga jàng ko benn yoon. Wan wi na nga yéene xindab tidaa il wirdi fa tàmbali wird an yan faxaka bu la jariñee allahu Yàlla taala kawe na fi dunya wal axira bila dararin ci lor fiihimaa ci ñoom ñaar, maxal qurbi ànd ak jege minhu ci Yàlla taala wa min rasulihi ak ci yonanteem ba alayhi salaatu wassalaam, qurban jege yan faxuka goog dalay jariñ wala yadurruka te du la lor. Mu ne booy bëgg a tàmbali wenn wird ci wird yi da nga ci yéene Yàlla saxoo laa jariñ àdduna ak alaxira, te njariñ la bañ a ànd ak dara ci lor, nga fasaale ca jegeñ Yàlla sa boroom, jegeñ yonante bi Yàlla bi, jege goo xam ne da nga cay jariñu te doo ca loru. Wan wi Te nga yéene xinda rawaati bi fa rawaatib ya ixyaa sunnati rasulillahi, dundal sunnas yonent bi Yàlla bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Waqra, te nga jàng, maachita, lu la soob, mina suwari, ca saar ya, alqisaar ya di way gàtt. Mu ne naafila yooyu nga xam ne ñoo dend ak julli farata yi, leen tudde ay rawaatib, goo ci julli rek na nga ci yéene dundal sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag saar yu gàtt yi woo ci jàng rek mu baax. Wa qaala aydan: assalaamatu, mucc, wal aafiyatu, ak jàmm, fi dunya wal axira, tatawalladaani, danañu juddoo, min niyatil xayri, ci yéene aw yiw, wa qawlil xayri, ak waxu yiw, wa fi'lil xayri, ak def aw yiw, wa mulaazamatil xayri, ak taqoo ku yiw. Wa xadd jumihat, dajaleef na leen, fii baytin, ci aw bayit, waahidin, wu di wenn, mooy in wi, na nga yéene aw yiw, wa qul, te nga wax aw yiw, wa faal, te nga def aw yiw, wa laazim, te nga taqoo aw yiw, taslam, kon nga mucc, mukarraman, mbir mu ngay ku ñu teral. Ruum, na nga sàkkoo alxulaa, kawe ya, bi kalimi, ci sama baat yi. Mu ne sëñ bi nee na woon ku bëgg am mucc ak jàmm ci àdduna ak àllaaxira, na xam ne mucc ak jàmm yi àdduna ak àllaaxira ñu ngi koy amee ci yéene aw yiw ak wax aw yiw ak def aw yiw ak taqoo ku yiw. Maanaam daal ci gàttal, mucc tey ak ëllëg ak jàmmi tey ak ëllëg, ku ko bëgg da ngay sax ci di yéene lu baax, di ko wax, di ko def te bañ a bàyyi. Mu ne nag bayit yi boole na yooyu yëpp: in wi waqul wa faal wa laazim taslami mukarraman rumil ula bi kalimi. Bismillahi irrahmani irrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik xalaa man, ci ki nga xam ne àddina digal na lii ñeel ma, fii an aqula, ci ma wax, abyaatan, ay bayit, fii waahidin, ci kenn, min ali baytihi, ci ñoñ néegam ba, te mooy alcheikhi Abil Hasan Achaadili, kama madaxtu, ni ma tagge, alcheikha Abdal Qadir Aljiliya wa cheikha Ahmada Attijaniya, alal jamihi, Yàlla nekk ci ñoom ñëpp, ridwanullahi, ngërëmul Yàlla, tabaraka wa taala. Xalaa man jéem waxoon nag ci la delloo sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi. Daa bind bismillahi rahmaani rahim, tekki ne saa boroom, maa ngi ñaan nga saxoo dolli teraanga ak jàmm ak barke sang bi nga xam ne dama digal ne ma naa wax ay bayit ci kenn ci néegam bi te mu tudd Abul Hasan Az-Zaadiliyu. Yonent bi nee na ma naa wax ci moom ay bayit ni nga xam ne moom laa tagge woon yaari kilifa yee, muy Cheikh Abdul Xaadir Al-Jili ak Cheikh Ahmed Tidiane. Kon bi ko yonent bi digalee ne ko waxal ay bayit ci Az-Zaadili ni nga ko waxe woon ci ñaari kilifa yee, ci la waxe juróomi bayit yii. Ridallahi, ngërëmul Yàlla, xan cheikhin, Yàlla na loolee nekk ci sëriñ, wada bopp xëy na, xayra ba waabin, di ngën ji bëkk néegu bu Yàlla, Abil Hasan, te mooy ki ñu dàkkante Abil Hasan, alfardi, kii kenn, alxali, kii aji kawe, xinda tawwaabin, fa Yàlla mi nanguwaa konub tuub. Huwa moom alfardu mooy kenn ka xindillaahi, fa Yàlla, maari a gisee fut misluhoo moroomam.
Xad jaa ani dikkale na ma bi awraadihi ci wirdam ya xayru atwaabin ngën ji ay malaan. Atwaab daa mel ne jamhu tawbin la ci zahir. Mu ne Yàlla na dolli ngërëm sëriñ bu baax bi nga xam ne manees naa wax ne bëkk néegub Yàlla daa nekk ci buntu ba, muy buntub Yàlla tey àggalee ci Yàlla, ñu koy dàkkantale Abul Hasan, muy ku ñàkk moroom di ko kawe kawe fa Yàlla boroomam. Mu ne kenn la fa Yàlla koo xam ne amul moroom, te jàpp gi ma jàpp ci wirdam yi Yàlla joxe na ma ci ngën ji malaan. Li mu ne Yàlla joxe na ma ci ay wirdam ngën ji malaan, xëy na ñàkkut lu mu ci jublu ci baatin loo xam ne moom da ko ràññeelut. La xadd laama nii yedd na ma almuxtaaru kañu tànn fii tarki zikrihi ci bàyyi ak tuddam bi madhi sama tagg la ñeel ko. Dëgg wirduhoo ba nga xamee ne wirdam wa saara mujj na jilbaa bi di sama manto. Mu ne yonent bi damaa yedd ne ma lu tee nga wax waxi tagg ci Abul Hasan mi muy Assaadili ni nga ko waxee ci ñaari kilifa yee. Moo tax ne ma daal jóg di wax ci moom nii di ko tagg, fekk it id wirduhu saara jilbaabi, wirdam wi mujj na di sama manto. Daan roog lam daaneel woon baytu ñaareel wane bi awraadihi qad jaani xayru atwaabi, xëy na ñàkkul lu jublu ci ngën ji ay malaan ak wirdam wi mujj na di sama manto. Alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom rida haadin ngërëmal aji jubal hadaani kook jubal na ma bi wirdihi ci wirdam wi, wa fuqtu te kawee naa bihi ci wirdam wi xinda nabi fa yonante bi kulla ahbaabin yépp soppe. Mu ne Yàlla mi nga xam ne dama dolli gindiku te dollee ma ko ci wirdu Saadili yi, may ma itam ci wirdam wi ma féetee ci kaw mboolem soppe yi yonante bi. Yàlla mi ma defal loolu ci wirdam wi Yàlla na ko dollee dolli ngërëm moom Assaadili. Laqad jaani dikkal na ma li zawri ngir siyaare xisbul xali kuréelub aji kawe ja la daa julloo si fa samak toog bi awraadin ci ay wird. Jalaa feeñ na moom sëriñ boobu daal xayra ba waabin mbir ma muy ngën ji bëkk néegub Yàlla. Ne dama toog yore wirdi Saadili yi kuréelub Yàlla ñëw ci man di ma siyaare. Mel ne kon jàpp gi ma jàpp ci wirdam yooyu amee naa ci lu rëy rëy, muy kuréelub Yàlla ñëw di ma siyaare. Sëriñ boobu daal ci dëgg-dëgg ngën ji bëkk néegub Yàlla la. Xikmatun lii xikma la baali xatun bi aji dem dayo. Xaalaxaa boobu waxoon na ko al Cheikhu al Xadim ne laa tontoo bu leen nangoo jox xasa naatikum seeni yiw li ahadi ñel kenn min saalihiina ci way baax ñi, wala tataxammaloo te bu leen nangoo yenu sayyiaati ahadin ñaawteefi kenn minal musiiina ci way ñaawal ña. Wa man xaaba ku sikkal ahadan kenn min saalihiina ci way baax ñi, uxi fa jëleef maa lépp loo xam ne laxoo ñeeloon na ko minal xasanaati ci ay yiw laxoo ñeel ku baax kookee. Wa man zalama ko tooñ ahadan kenn minal musiiina ci way ñaawal ñi, fa xadd taxammala kon yenu na sayyiaat yi ay ñaawteefam anhu walis ko. Mool bi daa bind nag fa xadd taxammala xan sayyiaatihi anhu, waaye mën ngaa jàng fa xadd taxammala sayyiaatihi anhu. Mu ne lii wax bu am njariñ la lool bu sëñ bi waxoon.
Mu ne nee na woon bu leen góorgóorlu ba am lu baax ba noppi wëlbatiku di ko jox ku baax ci loo xam ne du seen teew bakkan, sañu leen koo bañ. Bu leen nangoo fekk ku bon ngeen di ko yanul ay ñaawteefam. Jox say baax baax waaju baax te doo ko sañ a bañ, nee na mooy nga wax ci moom loo wërta wax ca moom. Waaju baax ba waxee ci moom loo wërta wax ci moom, la nga amoon ci ay baax baax moom la ñuy nangoo ci yow jox ko. Yanul waaju bon ay ñaawteefam it nee na mooy tooñ ku bon. Ku bon boo ko tooñee lu bon lam amoon moom la ñuy jël sëf la ko yow mi nga xam ne yaa ko tooñ. Kon daal maandu baax na lool, maandu bañ a tooñ ku baax, bañ a tooñ ku bon. Boo tooñee ku baax dañuy fab say baax baax jox ko, boo tooñee ku bon dañuy fab ay bon bonam ay ñaawteefam sëf la ko. Wa qaala aydan alqalbu xol ba ida jaala ndéem wëndeelu na fii malakooti rabbihi ci nguur gu na bugg boroomam gi, rajaxa mu dellusi bil xuyóobi ànd ak ay kumpa. Wa ida jaala ndéem wëndeelu na fil maxaarimi ci araam ya wal makruhi ak lu ñu sib, rajaxa mu dellusi bil xuyóobi ànd ak sikk wa salaam. Le sëñ bi nee na woon nit kat war na seet xolam ci lu mu nekk, ndax daanaka xol bi du def rekk tekk bañ a nekk ci dara. Mu ne boo bàyyee sa xol muy wëndeelu ci lu araam mbaa lu ñu sib, day dellu si rekk indil la ay sikk yu bare bari, ay bon bon, ay ñaawteef yu amul àpp.